Xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu faman yansahum falmatu matun muqattaw. Moo tax yow mi jóg ngir liggéeyal borom Tuuba, bul fàtte seexam yi ñoom la woon ca booba. Bisub seexam yi bisub màggal la, waajal ko war na kuy murit ngir Yàlla.
Ginnaaw bu nu ñaanalee xalif général di murid Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yépp. Ñaanal bu baax nag xalifab Serigne Aliou Touré barakallah ak mboolem njabootu Serigne Aliou Touré barakallah. Kenn ci sëtu Serigne Aliou Touré barakallah mooy woote te bis bi mu daan woote, muy Serigne Mame Mor Touré fii ci Touba Soura. Ginnaaw bu ñu jëlee ndigal ci xalifa général di murid Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ndigal loolu nag jaar ci Serigne Modou Abdoulaye Mbacké Ibnu Serigne Cheikh Astou Fall, mi buntam ci kër Serigne Bassirou, di buntam ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaye ndigal loolu nag wàcc Serigne Ibrahima Touré mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Aliou Touré barakallah. Waaye xam ngeen ni Serigne Bassirou Touré mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Dame Abdourahmane Touré, Serigne Mbacké Niss Touré mi nga xam ni mooy jëwriñu kër Serigne Dame Touré mi nga xam ni moom ñépp xam nañu ab taxawaayam di sët, waaye ànd ak mboolem ay rakkam, ànd nag ak bis bi Serigne Mame Mor Touré mi nga xam ni moo ko woote. Bis bi nag mooy ban bis? Mooy bis bi nga xamee ni da ciy fàttaliku seexi Serigne Touba yi nga xam ni ñoo àndoon ak Serigne Touba ba làq ngërëmam, te li fi baax lépp ñooma, seeni sët nekk fi ànd ak ki fi nekkal Serigne Touba di liggéeyal Serigne Touba. Jëmm yu baax yooyee ñooñee la Serigne Mame Mor Touré di fàttaliku. Moo tax dégg ngeen bayit wu tedd woowu: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbuhu fa man yansahum fal mat mathum mu xatta'u. Loola la Cheikhul Xadim waxoon yonent bi ak sahaaba ya. Moo tax Serigne Mame Mor Touré ne naa barkeelu ci bayit woowa, fàttaliku nag ñi nga xam ne ñooy mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Bis boobu kañ lay doon? Jeudi lay doon, le 15 ci weeru tubaab, 15 fan ci weeru mai wii nu nekk. Fan lay amee? Fii ci Touba Soura lay amee. Bis bi nag at mu jot dana tudd ñenn ci seex Serigne Touba yi, tudde leen ko, ñenn ñi mu dara jaale leen ko, waaye woo ci nag ay invité d'honneur, waaye ay rendre hommage. Ñan la ko tudde ren? Mooy jëmm yu baax ñoo xam ni ku tudd sët Serigne Touba yi tudd leen, muy Serigne Modou Fa Jama Ñang mi nga xamee ni moom la Serigne Touba Xaadim Rasoul joxoon ndigal la ca kër Ñang. Ah, mboolem waa kër Ñang nag ñépp, Serigne Baara Ñang mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Modou Fa Jama Ñang yëgal nañu ko bis bi, woo ko ci. Kooku la ñu tudde bis bi. Kan lañ ko dara jaale? Mooy ki nga xamee ni mboolem sët Serigne Touba yépp, mboolem seex Serigne Touba yépp xam nañ ab taxawaayam ci kippaaruk Serigne Touba, muy Serigne Modou Absa Fall Ngiij Fall. Mboolem waa Ngiij Fall gépp nag waaj nanu ci ndigalu xalifa bi fas yéene waajal bis bi. Bis boobu nag invité d'honneur muy ñi nga xamee ni liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ñoon, muy fondation Al Karim. Ñooñu nag yooru murid wi ñépp xam nañ seenub taxawaay. Ak ñan? Daaira sët Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yi nga xam ne ñoo nekk ci kippaaru Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom kàdd gi. Binaa bu noo amee ndigalul xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ñoom ñëpp it ñi nga waajal bis bi. Invité spécial, xam ngeen ni daaw Serigne Sidi Niang alxuraan moom lañ ko defoon, mu am ci taxawaay bu rafet. Waaye ren jii nag ñu tudd jàmbaar koo xam ni liggéeyal Serigne Touba rek moo ko ñor, koo xam ni jëfam ci liggéeyal Serigne Touba ñépp teg nañ ci seen bët. Kooku mooy kan? Serigne Massamba Loum mi nga xamee ni Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamee ni mooy làmp yoon wi, foo ko seen xool ab yëngoom sa xel dem ci moom. Waaye nag ñu ci rendre hommage, di ci fàttaliku ñenn ñoo xam ni ci njabootu Serigne Touba gi la, ci seex Serigne Touba yi, ci sët Serigne Touba yi, waaye doon ay jàmbaar. Rendre hommage Serigne Moussa Mbacké moom Cheikh Amadou Lamine Bassir mi nga xam ni kenn du ko fàtte benn yoon. Ak kan? Serigne Mbacké Soxna Lo Mohamed borom Taïf ak Bayla mi nga xam ni faj aajo moo ci gënoon a gaaw. Ak kan? Serigne Assane Salam, jàmbaari Serigne Touba ja, ki nga xam ne lu mas a wax juboon na ci ak boroomam. Ak kan? Serigne Cheikh Touré ibnu Serigne Mor Kumba Touré, kooku it bokk ci Serigne sët Serigne Ali Touré barakallah. Ak kan? Cheikh Mati Touré ibnu Serigne Badou Touré. Ak kan? Serigne Mbacké Touré xasaayit.
Mi nga xam ni barki démb rek ci Kazu Rajab bi ak taxawaay bu am solo bi mu ci amoon, mu wàcc ab liggéey. Sëriñ Maam Mor Touré ànd nag ak mboolem mbokk yëpp di ko fàttaliku ci bis bi. Waajuram di sëriñ Massamba Touré, moom it xam ngeen ni surtout sëriñ Aliou Touré barakallah, ak kan soxna Bintu Sarr Daarul Moxti. Ñii ñooy ñi nga xam ni ñi ngi leen di fàttaliku ci bis bi. Ngir nag waajal bis boobu nag moo tax nu fas yéene joxe kaddu yi. Kaddu gu njëkk gi dañ koy jox waa kër sëriñ Modou Fadiama Ñang. Kan mooy wax ci seen tur? Sëriñ Lamine Ñang. Ñu fas yéene koo déglu. Bu noppee ki ci topp, ki ñu dara jaale bis bi, waa kër sëriñ Modou Absa Fall Ngéej Fall. Kan la ñuy jox kàddu gi? Sëriñ Mbakke Fall, moom it ñu maas ko déglu. Ak kan? Daayira soppey sëriñ Baara yi, sëriñ Ahmad Dieng mooy wax ci seen tur. Ak kan nag? Ki nga xam ni mooy tëj appel bi ci turu sëriñ Maam Mor Touré mi nga xamee ni moo woote bis bi, muy sëriñ Abdou Samad borom baax. Mbokk yi, ñu maas déglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yépp ak mbokki taaliba yi, di leen nuyu ci turu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Fadiama Niang ak mbooleem njaboot gi mu jaboote yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sët yeeg taalibe yeeg dëkkandoo yeeg am di jàmm yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, tey jox kenn ku ne wàccuwaayam, te di leen fàttali, di leen yëgal bisub sëriñ Mame Mor Touré bii nga xam ne moom la tuddee sëriñ Modou Fadiama Niang, muy bis boo xam ne bis bu am solo lool ngir fàttaliku mag ña, ndax mag ñi kat kenn mënta tudd Seexul Xadim radiyallahu taala anhu te tuddoo mag ña mu àndaloon, ndax ab liggéeyam ñoom ñoo ko feeñal. Li sëriñ bi baax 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 baax, su fi mag su àndutoon ak mag ña, kenn mën naa am kenn du ko xam, mën naa dikk ba dem te njariñam deesu ko gis. Kon su ñuy tudd seen sëriñ Touba di tudd njariñam, mag ñam àndaloon moo tax. Kon nee na mi ngi leen di woo bu baax mbooleem ku mu jaboote, njabootuk sëriñ Modou Fadiama Niang, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci sëtoo ci waajuru góor ak ñi ci sëtoo ci waajuru jigéen yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo bu baax ci bis boobu mu tolloog 15 ci weeru mai wi nga xam ne moom lañ jublu, tolloog alxemes. Nee na mbégteem la, mbégteem mboolem njaboot gi yépp la. Mi ngi leen xamal ne sóobu na ci bu baax, te képp koo xam ne mbégam sa mbégte la, mbégum sëriñ Modou Fadiama sa mbégte la, na nga ñëw ànd ak moom ci bis boobu, ñi ànd ñi santale sëriñ Mame Mor Touré mag ñi sëriñ Touba, ndax bi bis boobu bis bu am solo lool la. Yàgg nañoo tuddee sëriñ Modou Fadiama bis, waaye nag tuddee ko bis boo xam ne dañ koo tuddee mbooleem seexi sëriñ Touba, ñu jaglee ko sëriñ Modou Fadiama. Bis boobu moom nee na benn bis gënu koo kawe ci moom. Kon mi ngi soññ njaboot gépp, ñëpp nañ ko àndale ci santale sëriñ Mame Mor Touré ci bis booba, bu kenn des. Képp ku dégg suñu kàddu da nga xam ne ci kàddu sëriñ Bara la ñuy waxee, moom moo ñu yabal fii, ndax ci ndigalam ci moom lañu ñëwee fii ak mbooleem ndigalu njaboot gépp. Kon daal ñi ngi woote ci turu sëriñ Bara, di woote turu waa kër sëriñ Modou Fadiama, nañ waajal bis boobu, waajal ko ci suñu xel ak suñu xol ak suñu alal ak suñu jëmm ak suñu waxtu, ba buñ ca eggee lañu ca bëgg ñu mottali ko nañu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi jàkkaar ñun, noo ngi teew fii ci ëtt bu tedd bi, ci ëttub Cheikh Alioune Touré barakallah, di yëkkati ay kàddu ci turu Baye Serigne Fall ngi xalifa Serigne ngi Mouhamadou Habsa Fall, moom mi ñu fi yabal ñu teew fi, ak ci turu njabootu Cheikh Mouhamadou Habsa Fall gépp. Kàddu yi nag kàddu yi gàtt la, muy woote bis bi nga xam ni Serigne Mamour Touré barakallah, jërëjëf borom Touba, da koy defal al mu nekk mboole mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo toppoon Cheikhul Khadim Khadimul Rasul, te at mu ci nekk mu tànn ñaari mag dara jaale leen ko. Ren jii nag mu dara jaale ko Cheikh Mouhamadou Habsa Fall ngi. Bis boobu nag Moom la ñuy fàttaliku incha allahu taala. Ñu war koo jàpp le 15 mai 2025 fii ci Touba, kër Serigne Dame Abdourahmane Touré, ci ginnaaw Daari Kaamil. Ba tax na Baye Serigne Fall Ngiig mi nga xam ni mooy xalifab Serigne Ngiig Modou Absa, mi ngi jox ndigal mboolem rakkam yépp ak mboolem doomam yépp ak mboolem taalib yi aju ci kër gi, fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñun ñëpp ñu maase waajal bis bi ci fànn yépp. Mi ngi jox ndigal mboolem daayira yi aju ci kër gi, rawatina daayira Bushra Lana bi dajale sëtaati Serigne Ngiig Modou Absa Fall yi ak daayira Nuuru Daarayni bi dajale mboolem taalibe yi. Képp ku yaakaar Serigne Ngiig Modou Absa ak fu mën a nekk, sëriñ bi nee na jox na la ndigal ñu waajal bis bi ci fànn yépp, ci xel ak xalaat ak jëf ak teewaay. Ndax nag bis bi amuñu lu ko féete kaw, te kiñ ko dara jaale dëgg la, tudd nañ ko muy sëñ Modou Absa, waaye bu ñu tuddee sëñ Modou Absa tudd nañ mboolem seexi Serigne Touba yi, ndax ñoom ñëpp benn lañu. Kon ci biir woote boobu rek jàpp nañ ni mboolem ko Serigne Touba gërëm sa maam, ñu ngi lay woo ci bis bi. Waaye nag bàyyi Serigne Fall Ngiig mi nga xam ne mooy seen kilifa, yéen waa Ngiig Fall, képp ku yaakaar Ngiig Fall di tuddoo sëñ Ngiig Modou Absa, jox na la ndigal ci bis bi nga fonk ko te waajal ko, fas yéene ñëpp teew ci, ànd ko Serigne Mamour Touré, santale ko borom Touba, santale ko seexi Serigne Touba yi. Ndax seex yi kat, Seex Saalihu Mbàkke dafa waxoon lu am solo, nee na bu lu woon ak mag ñi yoonu murit du tudd aw yoon, sëriñ bi la ñuy wax ak njabootam. Nee na mag ñi moo tax ñuy wax yoonu murit. Mag ñooñu nga xam ni ca Mbàkke Kajoor, ca Mbàkke Bawal, ca Daaru Salaam, ca Touba Mbàkke Bari Jolof, ba ni sëriñ demee ci géej gi ba mu ñibbisi dem Mauritanie, ca Xumaag, Tuntu Moxsin, Sarsara, Jaraariya, ba ni mu ñëwee Jolof ca ñaari këram ya, Daarul Quddus ak Daarul Rahman, ba ni mu ñëwee Njaareem, mboolem mag ñi ko fi toppoon mu gërëm leen, defal leen ay cër. Mag ñoo ñëpp la ñuy maase di defal bis bii, di leen ci fàttaliku, di leen ci ñaanal sunu borom dolli seeni maqaam ak seeni daraja. Bayit woowee kat Serigne Touba da koo jagleeloon saxaaba yi, waaye Serigne Mamour Touré nag da koo jagleel mag ñi àndoon ak Serigne Touba. Kon nag mag ñooñu la ñuy fàttaliku, kon nañu delloo naar bi xoromam, ndax mag ñi li leen waroon lépp def nañ ko. Kon képp koo xamante nii da ngaa aju ci seexi Serigne Touba yi, rawatina kuréel gii di Ahibaay Suyoox, ñun ñëpp nañ maase jug taxaw jàppale Serigne Mamour Touré. Bis bii day jàpp naa ne bis gënu koo rëy ci yoonu murit, ndax bisub lislaam la, bisub mag ñi àndoon ak Serigne Touba la. Kon nag buñ ca jukkee sëñ Ngiig Modou Absa tudde ko bis bii, bàyyi Serigne Fall ngi xolom sedd na lool. Kon nee na képp ku yaakaar Serigne Ngiig wala nga koy tuddoo wala nga sëtoo ci moom ak noo mën a sëtoo ci moom, jox na la ndigal le 15 mai sa yitte jëpp di bisub Serigne Mamour Touré bii, nga teewal sa jëf, teewal sa jëmm, loo ci mën nga def. Nee na loolu mooy ndigalam, jox na ko mboolem ko yaakaar Serigne Ngiig Modou Absa. Waaye di sant njaboot Cheikh Ali Touré barikàlla gi nga xam ni ñoom ñooy fas yéene daloo mboolem seexi Serigne Touba. Yal na yàlla taxawu leen te ñu àggale ko ak jàmm, barkeb Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi teew fii ci jotaay bu tedd bi ci turu kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti Cheikh Mouhamadou Lamine yi, muy daayira Safinatul Amaan, ci njiital Cheikh Mouhamadul Fadel moom sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Lahad Baara. Ñu teew fii itam ànd ak sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdoul Aziz Baara, sëñ Abdoul Aziz Lahad Baara, ci ndigalul Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom mooy jëwriñu kër Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye bis bi tedd bi nga xam ne sëñ Mamor da koy woote di ci fàttaliku góor yàlla yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba radiyallahu anhu, liggéeyam bu màgg bi nga xam ne moom la doon liggéeyal lislaam. Kon nag bis boobu la ñuy woote di ci woo mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine bi, fépp fu waay nekk rek te surtout ci Cheikh Mouhamadou Lamine wala ngay ab soppeem, ñi ngi lay ñaan bu la 15 nga ñëw fekk fii sëñ Mamor ànd ak bis bi nga xam ne moom lay fàttaliku jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi ñuy teewlu ci biir réew ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Noo ngi yëkkati sunu kaddu ci turu sunu mag Sëriñ Mamour Touré, borom Tuuba, jërëjëf. Ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na ko suñ borom yàggal lool te dolli ko wér. Waaye mu am ci ndigalul Serigne Ibrahima Touré, xalifa Seydina Aliou Touré barikalla, yàlla na ko sunu borom yàggal. Waaye am ci ndigalal waajuram ki.
Kilifaam, sëriñam, Sëriñ Basiiru Touré, xalifa Sëriñ Daam Abdourahmane Touré. Waaye mu jaar ci jëwriñi kër gi, Alxaaji Sëriñ Mbàkke Touré Niis, xalifa Sëriñ Souhaïbou Touré. Ñuy woote bis bi nga xam ne moom la sëñ Mamor baaxoo amal at mu jot, muy màggalug seexi Sëriñ Tuubaa yi. Moo war a am alxames incha allahu la 15 mai 2025 fii ci Touba Soro ak sëñ Daam Abdourahmane Touré. Sëñ Mamor wax ne mi ngi ci woo mboolem jullit ñëpp, di ci woo mboolem njabootuk Serigne Touba gépp, la ko dale ca Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Serigne Mamor bayiwut kenn, bayiwut fenn, bayiwut ñenn. Mbooleem njabootu Serigne Touba gu jigéen gi it, la ko dale ca Soxna Fatja ba ci Soxna May, Serigne Mamor bayiwut kenn. Mi ngi woo it mbooleem seexi Serigne Touba yëpp nag, ndax ñoom ñooy moom bis bi, ñoo tax bis bi jóg. Kon képp koo xam ne rek Serigne Touba seexal na samaam, foo man di fare ci biir réew ak bitim réew, na nga xam ne bis bi saa boo diggee ne jàpp nañ ko rek sa bisa, kon soxlawul sax ngay xaar ñu la cay woo. Waaye yéen ñëpp rek Serigne Mamor mi ngi feddaliwaat moom gi ngeen ko moom, sukkandiku ca loola di leen woo ngir sàkku ngeen ànd ak moom bis boobu teewe ko. Muy bis boo xam ne nag am na ku ko wax léegi, bis gënu ko rëy ci yoon wi, di bis bu am solo, ndax mag ñi ñooy yoon wi, te tawfeex ju rëy it am ci, ndax moom sëñ Mamor, Cheikh Aliou Touré barikalla maamam moo waxoon sëñ Tuubaa ca njaareem ne ko barakallahu Mbàkke, joxal ndaw ñi, mag ñëpp doyal nañ. Mag ñi àjjana yàkkamti na leen, waaye ndaw ñi barke yàkkamti na leen. Sëñ Tuubaa ne dënd bam yàgg mu ne ak saa Seydina Aliou dangaa gore rek, waaye lii nga wax bu ko ñëpp waxoon àjjana jée ngeen fekk moo leen di fekk si. Moom nag bu jamono tolloo fii mu wëlbatikuwaat dib sëtam di fàttaliku mag ñi, loola day mel ni la sëñ Tuubaa doon wax ne lu waaye du nuru nurul daa fekk mu doon. Kon bis la boo xam ne bisub murit yëpp la, bisub jullit ñëpp la. Kon sëñ Maam Mor koy fàttali ñëpp. Mbooleem dayira boo xam ne rek aju na ci kër Cheikh Aliou Touré barikalla, sëñ Mamor bàyyiwu la, mi ngi woo dayira yëpp ak kuréel yëpp ak mbooleem fédération yëpp, di woo mbooleem dayira yi nga xam ne rek day jëflante ak ñoom ci yoon wi fuñ fi mën a nekk, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Programme bi nag nam daa doxe rek, at mu jot day am ak yokku waaye du am ak dellu ginnaaw. Ren nag la ci yokk mooy buñ sëlmalee takkusaan ba timis danañ am sikkarulaa boo xam ne sunu mbokki Baay Faal yi ñoo koy teewee di ko tudd turu Yàlla wi ba waxtu woowee incha allah. Cérémonie bi waxtu wi ñu ko daa def rek lañ koy def mu bu sëlmalee timis incha allah ba timis ji maase. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, mbooleem taalibi Sëriñ Tuubaa yëpp, rawatina kilifa yi tedd yi nga xam ne ñoom la ko tudde ak ñi nga xam ne ñoom la ko dara jaale, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la màggalee bis bi, ak mbooleem ñi ci rendre hommage, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Maam Mor wax ne buñ xëyee it nañ daa amale njàngum alquran ak xasida, danañ ko def nañ ko daa defee. Ginnaaw boo xam ne rek bis bi des na lu man 4 weer ba 6 la sàkk woon ci mboolem daari alquran yëpp ak fu mu am wëllëre ñu njàng ay kaamili alquran ji leetayle ko bis bi ak mbooleem luñ mën ci salaatu ala nabi wala istixfaar yéene ko mag ñi. Lim yooyu it mi ngi sàkku buñ ca yeggee ñu jotal ko ko ngir ñu mën koo jàllale, ndax lu baax dis ko war a siiwal ba fu waay mën a nekk dégg ko, ku yori bët te war koo gis-gis ko. Kon loolu mooy programme bi. Alxames la incha allahu li la 15 mai 2025 fii ci Touba Mosquée, ginnaaw Daaray Kamil, kër sëñ Daam Abdourahmane. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu. Sëriñ Maam Mor Touré nag ne mi ngi koy yëgal képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah. Mboolem njabootu Sëriñ Touba gi yëpp mi ngi leen koy yëgal, bàyyiwul kenn. Mboolem seex Sëriñ Touba yëpp, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ci njiital Sëriñ Amdi Khady Fall, xalif général kullu Baye Fall. Mbokk yi, bis baa ngi noonu. Mu di ci woon nag mboolem autorité yi nga xamee ni ñoo nekk fii ci département bu Mbacké, rawatina arrondissement bu Ndaam. Xam ngeen ni bis bu jot, at mu jot, danañ fi yabal sécurité bi ànd ko ak moom. Mu di ko yëgal kon sous préfet bi nga xam ni Moo fi nekkal gouvernement bi. Di ko yëgal honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ni daa bokk ci sët Serigne Touba yi, waaye moom it am taxawaay lool si dëkk bi ak mboolem nag ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ba ca ki jiite réew mi, président de la République. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, dégg ngeen programme bi. Bu nu xëyee jàng alxuraanu karim, mottali kaamil bu mujj bi mu fekk kaamil ya jiitu woon ak xasida yi, salaatu ala nabi, istixfaar, ñu def ko nag addiyey mag ñooñee. Ci tàkkusaan gi nag danañu fi amal sikrula. Xam ngeen ni at mu jot ni nga xam ni ñooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine am nañ ci taxawaay bu am solo, waaye des na fi amal nag li nga xam ni moom mooy sikrula. Sikkar si nag kan moo koy jiite? Serigne Omar Seck, généralu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem ñi mu àndal. Ci bis bi nag bu ñu amalee cérémonie bi, ginnaaw timis lay doon. Ginnaaw cérémonie bi nag njàngum xasida lay doon. Mboolem jànkatu xasida yépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul kenn, ñoom ñëpp bis bi seen bis la. Bu cérémonie bi jeexee nag, njàngum xasida mi jeex, nu door a nag ñaanal mbooloo mi, nu yëkkati jotaay bi. Micro central Modou Mbaye Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Bisub seexam yi bisub màggal la, waajal ko war na kuy murit ngir Yàlla.